Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, wax ji siiw na lool, ñu ne Cheikh Fall moo ko wax, waaye nag wérut. Bi ci jiitu, ñu ne doom joxe moo gën julli, joxe moo gën julli. Loolu fan la wéree? Joxe moo gën julli. Julli nekk ci ponk lislaam yi nga xamante nit ki bu ko bàyyee bañ ko def, gëm ne warut, yéefar la koy def. Waaw, te nit ki mën ngaa dund ba dee te doo am looy joxe, nga nekk nit ku ñàkk, wala soit boo amee xaalis tamit nekkul force pour nga joxe, déedéet. Waaw, ñaareel bi mu ne maandu moo gën koor. Koor tamit ci ponki lislaam yi la bokk. Képp koo xam ne danga gëm ne koor warut, loolu mën na la génne ci lislaam, te tamit mën nga cee am ay mbugal bu jugee suñu borom. Waaw, donte nag maandu Yàlla moom moo ko santaane tamit maandu, waaw, mais kenn du ko comparer koor. Ñetteel moom mooy liggéey moo gën jàng. Loolu pour lan mu wax ko? Liggéey moo gën jàng, te ñoom liñ ci namm moom mooy que ne ay jàng diine, jàng sa diine, jàng sa diine nekk farata. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Kon daal wax jii nii, su fekkee ne da ngeen ko askanale seen sëriñ, lii nii xeeb ko la, lii day wane ne kon seen sëriñ xamul woon dara. Waaw, parce que wax ji moom wérut. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Wax ju siiw la nag, waaye ñoom bu ñu amoon xel dinañ ko weddi, parce que lii day tuutal seen sëriñ, parce que lii dëppoo wut ak alxuraan, dëppoo wut ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dëppoo wut ak xel mu sell.